Salaamaaleykum Iba Kane, maa ngi def yaa ngi si jàmm. Waaye Iba Kane, vidéo bi dama ko def pour waxtaan, pour wax ak Pape Sarr quoi, parce que Pape Sarr, ça fait 2 ans dafa nekk fii di wax c'est Moustapha Gueye lii, Moustapha Gueye, parce que man yàgg naa ko seetaan muy wax lu ne Moustapha Gueye quoi. Pape Sarr, ñun waa Fass, ñun Moustapha Gueye lañu am. Gaa li nga wax ne waa Fass mosuñu jël roi des arènes, li nga wax dëgg la, waa Fass mosuñu jël roi des arènes, waaye ñun dépassé nañ roi des arènes. Yaa ngi comprendre? Moustapha Gueye, ñun waa Fass, ñun mënuñu ko fay, parce que Moustapha Gueye, il a beaucoup fait pour Fass, parce que ñun waa Fass, ñun Moustapha Gueye, Pape Sarr, ñun dañ koy ndamoon, parce que lu mu def amul benn mbëru Pikine bu ko def. Pape Sarr, Moustapha Gueye, xoolal combat Moustapha Gueye yëpp, xoolal combat Moustapha Gueye yëpp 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 yëpp, xoolal façon nit bu nekk la daal. Pape Sarr, Moustapha Gueye kilifa la quoi, ñun dañ bëgg nga jox ko cër, parce que yow yaa ngi ne parce que Moustapha Gueye combat wu Ama Baldé bi dafa sot. Moustapha Gueye sotul. Ama Baldé moo jël gàllaaj di ko sànni Modou Lo, gàllaaj bi dal si Moustapha Gueye, mais Moustapha Gueye li mu war a def, sànniwaat gàllaaj bi, parce que on sait jamais, parce que yéen seen gàllaaj yi mu def dafa garaaw, parce que Moustapha Gueye dafa am kilifa, dafa am njaboot, dafa am njaboot. Parce que imagine gàllaaj boobu noonu, kenn xamul na gàllaaj bi lan la, mais il faut te mu sànniwaat ko. Mais bàyyil Pape Sarr, à chaque fois ngay wax Moustapha Gueye lii, Moustapha Gueye, parce que yéen ñëpp ku si nekk waa Pikine, maa ngi leen di dégg, yaa ngi ni wax Moustapha Gueye lii, Moustapha Gueye lii, Moustapha di ko yàq lu ne, te Moustapha Gueye du wax, du leen tontu, parce que lenn moo xaw a métti rek. Waa gisuma Fass ba léegi kan mooy défendre Moustapha Gueye. Pape Sarr, dëgg la li nga wax, waa Fass musuñu am roi des arènes, li nga wax dëgg la, Pape Sarr. Waaye Pape Sarr, bilaay Moustapha Gueye jàmbaar la. Ñu wax Fass, comme li ma koy waxee sànq rek, amuñu fayam. Te roi des arènes bu naree dugg Fass, wallaay dina fa dugg. Te dam lay ñaan rek, Moustapha Gueye kilifa la, bàyyil di ko wax lu ne. À chaque fois, à chaque fois c'est comme ça, à chaque fois lu ne nga yàq Moustapha Gueye. Pape Sarr, Moustapha Gueye ñun dañ koy ndamoo waa Fass de, billaay dañ koy ndamoo, dañuy ndamoo Moustapha Gueye, barki Serigne Touba dañ koy ndamoo. Pape Sarr, gis nga Moustapha Gueye, man su may wax si Moustapha Gueye sax, Pape Sarr, damay jooy, parce que defar na lépp waa Fass, lépp la defar waa Fass. Man lenn rek lay ñaan si Pape Sarr, mooy dam lay ñaan rek nga bàyyi Moustapha Gueye, dam la koy ñaan, parce que ñun Moustapha Gueye dañ koy ndamoo. Indi nañu lépp, Pape Sarr, Moustapha Gueye indi nañu lépp. Lenn rek li may wax gaa, jàmbaar nga Pape Sarr, parce que Fass bu amoon ku mel ni comme yow li ngay défendre say mbër, kon Fass benn mbër du sonn. Jàmbaar nga Pape Sarr, mais dama la koy ñaan rek nga wàññi tuuti si Moustapha Gueye, te di xamal ne waa Fass nañu ñaan Yàlla gërëm Abbas Ndoye bu baax, nañ gërëm Abbas Ndoye. Xamuma ko nag, mais Abbas Ndoye jàmbaar dëgg la. Abbas Ndoye, ñun waa Fass ñu dañ koy ñaanal gudd fan ak wér-gu-yaram, lépp lu mu bëgg si écurie bi, écurie Fass, Yàlla dimbali ko. Gis naa lu bëri lu muy def si écurie Fass. En même temps tamit damay gis ci por tamit mbëru Fass yi di wax Abbas Ndoye, Abbas Ndoye. Waa dama leen di ñaan yéen ñi nga xamante ne yéen yaa na ne mbëru Fass yi, yéen Abbas Ndoye bi ngeen tudd, ngir Yàlla yonente bi, dama leen di ñaan ngeen def effort ngir moom. Te lenn tamit maa ngi la koy wax ci xamante ne mooy écurie Fass lay waxal.
Yéen ñëpp lay waxal, mooy mbër yi. Dem leen di ñaan, bu fekkee da ngeen bëgg Fass dellu fu mu nekkoon, Moussa Gningue jox leen ko lu mu moom, jox leen ko lu mu yàlla sécurité Fass. Moussa Gningue moom mooy tête écurie Fass, mooy pion bi, mooy lépp. Dama bëgg tant que neexulu lu leen Moussa Gningue xolam sedd sa écurie Fass, écurie bi du dem fenn. Moussa Gningue, il faut ngeen seddal xolam fekkee da ngeen bëgg écurie bi avancé. Fass laa dëkk, man mii di wax ak yow, Fass Casier laa dëkk, fa laa juddoo, fa laa màggee. Te ni écurie bi sooxee nii métti na ma. Te di ñaanal Gris Bordeaux combat bi moom ak Ama Baldé. Tey damay di wax, di lancer message à Gris Bordeaux, te dama lay ñaan rek mooy lépp li nga war a def si combat bi, ñu ngi la koy ñaan def ko. Xam naa ne yaa ngi France fii nii, mais dañ lay ñaan combat bi Yàlla may la si ndam, te Yàlla na la Yàlla doolu sutura. Vive Fass ca kanam.